Histoire bi ñu leen andiloon tey mi ngi daloon benn couple, nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jële ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn couple bu tuddoon Modou ak Astou, nekkoon ci benn dëkku village. Ñoom ñaar nag dañoo bëggante woon lool ba waa dëkk bi yépp seede ko. Waaye bi nga xam ne Modou pare na ngir takk ki nga xam ne mooy Astou, daf ko tegal ay conditions, maanaam bëggul ñu am doom ñoom ñaar. Astou nag loolu jaaxaloon na ko lool, waaye dafa bëggoon boroom këram bi ba tax mu daal di koy nangu loolu, ñu décider dund seen dund ñoom ñaar sans ñuy am doom. Noonu la ko Modou takkee, ñu daal di commencé nag di dund seen dund, waaye ñu fësal seen décision bi que ne ñoom ñaar kat fas yéenewuñoo am doom, maanaam parewuñu ngir am doom ci seen sëy bi nga xam ne moom la ñuy sëy. Noonu la ñuy commencé nag di dund seen dund, doon dund dund bu neex, doon dund amour ak mbégte, amuñu woon benn souci, waaye wane seen mbëggeel ci dëkk bi yépp, waa dëkk bi yépp teg ci seen bët. Bi ñu demee nag doxal ba nga xam ne sëy bi diire na ay 4 at ak lu teg, waa dëkk bi nag daal di jaaxle ndax ñoom mënuñu comprendre naka la ab couple di décider bañ a am doom ci seen sëy. Nga xam ne waa dëkk bi yépp ñoom ñoo nekkoon, ñoom lañ doon waxtaanee, ñépp ñoom lañ doon waxtaanee, waaye ñoom lijjantiwuñu woon ñi leen doon waxtaanee ak lépp. Ñoom ñi ngi concentré wu ci seen sëy, dugguñu ci kenn tamit, waaye nekk ci seen condition boobu nga xam ne moom lañ tegoon ca début mariage ba. Ay mbokk Astou tamit ñoom dañoo sonnoon trop ci mariage bi, dañ ko daan conseiller, di ko jox ay astuce, di ko wax doom naka la amee solo ci ab sëy. Waaye fu ñu toll rek ki nga xam ne mooy Modou moom daf leen xamal ne ñoom décidé wuñ am doom te duñ ko mas a am ci seen sëy bi. Waaye at yi lu muy gën a dem rek Astou di yëg manquement ci xolam, ndax moom dafa bëggoon boroom këram bi trop ba tax mu toppoon ko ci condition boobu nga xam ne moom la bëgg. Waaye xam na ne am na loo xam ne manqué na ci seen vie, ndax moom dem na ba sax bu dajeek xale yi ci dëkk bi, buy dox ba dajeek ay xale, ndeysaan day rêvé nekk yaay, rêvé di dundu njabootam wër ko, di imaginer loolu naka la war a mel. Mu doon yëg sentiment yoo xam ne mënu ko woon expliquer kenn, waaye bëggoon am doom lool. Nga xam ne da daan tëdd guddi sax du man nelaw, waaye xamul woon naka la ci waxtaanee ak borom këram bi, ndax xam na ne borom këram bii di Modou waxu doom rek la bañ te du ko masan accordé loolu. Mu daal di décider te ay yëg-yëgam yi nga xam ne moom lay yëg, waaye di ñaan un jour borom këram mu yëg li nga xam ne moom lay yëg ngir ñu mën a am doom ñoom ñaar ci seen sëy bi. Waaye benn bis Astou dafa xëy suba teel dem sa teen ba ngir uti ndox, waaye bu mu demee di root ba mu yàgg mu dégg benn jooyi liir ci côté fi nga xam ne fi la nekk. Ci la xoolee ci wetu teen bi, waaye mu daal di gis benn liir bu tooy xepp buy soog a juddu. Mu daal di gaaw daw jël xale bi, waaye daal di koy taf ci kawam, di yëg ay sentiment yi doy waar, daal di kontaan tamit. Waaye mu xool li ko wër foofu yépp ngir mën a xam fan la xale bi jógee, waaye gisul foofu kenn. Ci noonu la décidé jël xale bi yóbbu ko seen kër, waaye xalaat que ne bu ko yóbboo boroom këram bi mën na bañ a nangu yor xale bi. Mu daal di nag xalaat ne na ut solution balaa muy dem. Mu xalaat que ne dina ut solution si yoon bi le temps que muy egg kër ga. Noonu la jëlee xale bi daal di ànd ak moom jëm ca kër ga. Waaye ci yoon bi mu dajeeg benn jigéen bu soloon ay yére yu tilim yu xottiku di ko ñaan ndimbal. Daat ne ko moom amul fu mu dëkk, amul tamit lu mu lekk, ay fan a ngi nii muy taxawaalu ci mbedd yi, gisul ku ko dimbali, ndax moom tantam rek la amoon, moom la dëkkaloon, waaye tantam daf ko génne, ndax jëkkëru tantam bi daf ko doon jéem a sàkku mu bañ rëcc daal di daw. Jëkkëru tantam bi ne daal di dem ca tantam, daal di ko fay tuumaal, jaxase ko ak tantam, ba tantam daal di koy génnee kër gi, daal di ne ko da nga bëgg a nangu sama jëkkër, daal di koy toroxal, dàq ko ci biti. Mu ne ko nag fu ma dëkk laa bëgg nga dimbali ma te Yàlla rek tax, soo bëggee sax mën naa lay liggéeyal sa mboolem liggéeyu kër yépp. Astou nag daal di yërëm xale bu jigéen bi lool, waaye nag daal di xalaat ka ne amaale na sax solution ngir mën a yóbbu xale bi nga xam ne moom la for ca biir kër ga. Daat na ko mën naa la dimbali nga dëkk sama kër, ma yor la nga nekk ci jàmm, waaye ci benn condition: dangay nangu ne yow yaa jur xale bi, yow ak xale bi yéen a ànd, comme ça sama boroom kër bu gëmee loolu suñu demee sa kër ga ngeen mën fa nekk yéen ñaar. Ndaw si nag daal di d'accord ci loolu. Noonu la àndee ak moom, ñu daal di dem ca kër ga. Bi ñu demee nag mu daal di koy présenté boroom këram, waaye wax ko naka la dajee ak moom ak problème yi nga xam ne moom la am moom ak doomam. Waaye boroom këram bi te mooy Modou dafa bañ, nanguwul xale ku jigéen ki nga xam ne moom la fore ci mbedd mi ak xale bi ñu nekk ci biir këram. Waaye soxnaam si te mooy Astou di ko ñaan njekk, di ko ñaan ndimbal ngir mu bàyyi leen ñu nekk ci biir kër gi. Noonu la accepté ndaw soosi ak xale bi ñu nekk ci biir kër gi ngir yërmaande goo xam ne soxnaam am na ko ci ñoom, et que bu leen génnee aussi xamuñu fan lañ jëm. Astou nag daal di kontaan ndax plan bi jàll na.
Mu daa def nag comme si que intéressé wul si xale bi, ndax bañ borom këram bi di soupçonné que ni moom dafa for xale bi. Nga xam ne bu fi borom këram bi nekkee du faale xale bi, du intéressé wu si moom. Waaye une fois que borom këram bi génn rek, mu daal di bàyyi lépp lu mu doon def, concentré wu si doom ji nga xam ne mi ngi ko tudde woon sax Abdou. Astu nag amoon bonheur bu rëy rëy, foo ko fekkee rek day kontaan bég. Moodu nag seetlu woon loolu, nga xam ne sax humeur bi nga xam ne moom la am jamono ji wute na ak bu njëkk ba nan la meloon, ndax day kontaan di xàppi, foo ko fekk rek day bég di reetaan, ndax xale boobu nga xamante ne ni moom la yor te mu tudde woon ko Abdou. Xale bu jigéen bi nga xam ne moom la foroon tamit te moom la gëmloo borom këram bi ke ne moom mooy yaayu xale bi, kooku tamit mi nga toppatoo kër gi bu baax, moom mooy liggéey liggéeyu kër gi, di def yëpp, di jàppale Astu ci loolu, waaye di toppatoo waale xale bi ci jamono boo xam ne Moodu mi ngi fi di def comme si que moom mooy yaayam. Noonu lañ continuer di dund dund bu neexoon. Waaye benn bis Moodu dafa woo jabaram ji di Astu, daal di koy xamal ne moom nekkatul à l'aise di nekk ak xale bu jigéen bi ak doomam ci biir kër gi, ndax loolu dafay tuer seen mariage ñoom ñaar. Daat ne ko ne dafa bëgg ñu génn kër gi ci num gën a gaawee, ndax du seetaan loo xam ne day yàq seen diggante ñoom ñaar, maanaam diggante moom ak jabaram ji di Astu. Jabaram ji nag di ko ñaan ndimbal te mooy Astu, di ko ñaan ndimbal ngir ñooñ des fi, ndax xam na ne bu ndaw si demee doomam dina demaale, wala bu yóbbaalewul doom ji tamit secret dina feeñ que ne dafa for xale bi, borom këram xam ne da ko doon fen, te moom mënul supporter di dund sans doomam jooju nga xam ne moom la tudde woon Abdou. Mu daal di toog nag di xalaat ban solution la war a am. Ci noonu la demee ci xale bu jigéen bi, daal di koy xamal ne na bàyyi ba guddi ba ñëpp nelaw mu daal di dem, waaye buy dem mu bañ a yóbbaale xale bi, nga xam ne dañuy jàpp ne dafa daw rek bàyyi fi xale bi, bu ko defee moom dina mën a continuer di yar xale bi. Waaye bi mu waxee loolu, xale bu jigéen bi daf ko xool daal di koy reetaan réewu kokkali, daat ne ko bu amee kuy génn yow lay doon, ndax yow juraloo sa jëkkër doom, kon yow amoo place ci biir kër gi, yow yaa war a génn. Astu nag moom comprendre lan la ndaw si bëgg a wax, mu daal di ne ko lan nga bëgg a wax foofu, waaye ndaw si daal di koy tontu daal di ne ko xale bii nga yor te mooy Abdou sama doom la, te sa jëkkër moom mooy baayam te mooy Moodu. Astu daa di tiit, daa di tiit ba daanu sax, daa di egg suuf, mënul comprendre ki li muy wax lan la. Ci noonu la ko laajaatee, daal di ne ko ndax wóor na la li ngay wax dëgg la? Waaye xale bu jigéen bi gën koo confirmer ko ne moom ak ki nga xam ne mooy jëkkëram Moodu dañoo amoon lu ñu sekkoon ñoom ñaar, maanaam dañ doon génn, maîtresse am la, ba doom juddu ci seen diggante ñoom ñaar. Xale bu jigéen bi dafa bëggoon ki nga xam ne mooy Moodu trop, doon ko topp gauche droite, di ko ñaan ngir mu nekk ak moom, waaye Moodu faalewu ko woon, toppatoo ko woon benn yoon. Loolu moo taxoon sax mu doon utiliser loo xam ne da koy xëcc ci moom, maanaam di ko jox muy naan ngir mu koy topp, waaye di ko bëgg ko, waaye lu mu ko def loo rek mu def ko. Loolu moo waraloon sax seen diggante ñoom ñaar ba doom am si, waaye Moodu musul woon am sentiment ci xale bu jigéen boobu. Moom sax moo teg plan boobu yépp, muy jour bi nga xam ne moom la foree xale bi ca teen ba ak ni mu dajeeg moom, loolu lépp moom moo ko teg ngir rek mën a am accès ci kër gi, waaye mën a toog palaasu jabaram, nangu palaasu jabaram ji nga xam ne moom mooy Astu. Loolu rek moo ko taxoon jóg. Astu nag daa di mer, xolam daa di jeex, waaye yaakaaram tas. Muy regretter décision sacrifice bi mu jël ngir sacrifier bonheuram ngir borom këram bi nga xam ne bëggul woon am doom ak moom. Mu ko doon muñal ay at yu bëree bëri bëri ngir rek yaakaar ne borom këram bi bëggul am doom, waaye ndakate borom këram bi mi ngi faneen di am doom ak ñeneen. Loolu metti woon ko lool, ndakate xale bi mu bëggoon yar ko tuddee ko Abdou, kooku doomu borom këram la. Mu daal di commencé xalaat que ne moom ndakate nag dof la, moom moo comprendre ndax ndaka la mën a xalaatee góor di bañ a am doom ci sëyam ak jabaram. Li mu bëggoon xam kay mooy te mu jaaxaloon ko torop mooy lan moo tax borom këram bi bëggul am doom ak moom. Noonu la commencé dajale ay bagage am, mboolum bagage am yépp, daal di dem yoonam, daal di génn fi nga xam ne mooy këram, bàyyi fa ndaw si ak doomam, waaye borom këram bi tamit génn egseegul. Moodu nag bi mu ñëwee gis ko ne jabaram ji Astu dem na, mu amoon lu ko naqar yi, waaye xas ndaw si ba mu ràpp, wax ko lu bon lu nekk, ndax moom bëggul woon ndaw soos, waaye jabaram la bëgg. Noonu la demee toppiwaat si di ko saraxu, di ko baalu, waaye di ko jéggalu ngir jabaram ji desiwaat. Waaye Astu jël na décision que ne jëkkëram daf ko trahir, loolu moo tax nanguwul delluwaat, mu daal di pare ci moom. Xale bu jigéen bi ne yaakaar ne moom gañe na, daal di nag fas yéene toog palaasu jeeg nag daal di gérer. Donte ne xam na que ne sax jëkkëram ji amul benn sentiment ci moom, waaye jàpp na ne avec le temps dina changer. Noonu la continuer ñuy dund ñoom ñaar, moom ak Moodu ñuy dund ñoom ñaar. Waaye mu seetlu ko ne lu ñuy gën di dem rek borom këram bi mënul fàtte jabaram ji nga xam ne moom mooy Astu, moom lay waxtaanee, buy nelaw moom lay gént, moom lay gis ci lépp. Loolu naqari woon ko, Mu daal décider nag dem sa yaayam, daal di ko koy wax ngir mu utal ko ci solution. Waaye yaayam daal di koy jox benn biteel, daal ne ko danga ko koy defal ci jus bi muy naan, incha Allah bu koy naan dina fàtte jabaram ji nga xam ne mooy Astu, bu ko defee say wax rek lay wax. Ndaw si nag daal di kontaan, daal di dem nag fa séenee def loolu. Bi mu ñëwee nag mu daal di koy def ci boisson bi, daal di koy jox ki nga xam ne mooy Modou, mu naan ko. Bi mu ko naanee nag mu commencé di gis effet yi, maanaam lu jour bi di dem Modou di bàyyi wax yi jabaram jooju nga xam ne moom la daan wax, di concentré wu si moom. Noonu lañ continuer di dund seen dund ba nga xam ne xale bi am na un an. Waaye xale bi bi mu amee un an, ki nga xam ne mooy yaay ji dafa xëy rek daal di feebar, di feebar feebar bu métte métte métti bu tara tar, waaye di ñaan ndimbal. Bi nga xamee ne feebar bi gën naa tar, Modou daal di dem woo ki nga xam ne mooy faj ci dëkk bi. Waaye avant ñuy egsi fekk na ndaw si daal di faatu, daal di ñàkk bakkanam. Te ndaw si sax li mu comprendre mooy Modou li tax bëggut a am doom mooy dafa am loo xam ne dafa daloon seen famille. Loolu moom moo toppoon sax yaayu Modou ba mu faatu depuis ba mu amee un an. Ndax maamu Modou moom si jamono yàgg-yàgg dafa amoon doole ju bëree bëree bëri, waaye amoon respect, amoon tamit alal ju bëree bëri. Loolu nag doon laaj sacrifice bu rëy rëy rëy, taxoon mu defoon benn pacte ak benn rab boo xamante ni moom moo koy dolli respect ak doole ak daraja ji nga xam ne moom la amoon ci dëkk bi. Waaye mu xamal ko ne tamit loolu dafa am prix, ndax su ma la defalee loolu, bépp jigéen boo xamante ne dafa am doom ci seen famille yéen, bu doom bi amee un an dafay gaañu. Waaye maamu Modou ji jamono boobu mu toll ak fi mu tolloon mu jaraloon ko lu nekk, taxoon mu nangu woon pacte boobu. Loolu moo tax yaayu Modou bi nga xam ne Modou am na un an mu daal di gaañu. Waaye du moom dong, waaye jigéen ñu nekkoon seen famille yépp ku si ëmb rek bu doom bi amee un an dafay gaañu. Loolu moo tax Modou bëgg woon am ak doom jabaram ji nga xam ne mooy Astu, ndax dafa bëggoon jabaram ji torop, fonkoon ko trop, waaye mënul woon imaginer tamit dund sans moom. Loolu moo taxoon ñu doon dund at yi yépp, waaye mu tegal ko condition ñu bañ a am doom ñoom ñaar. Waaye ndaw si nga xam ne moom moo ko forcé boppam tamit, forcé ko ëmbam ba tey lii lépp dal ko si tey. Modou amoon na lu ko naqari lool ci loolu, ndax lii la ko doon bañal, moom la doon bañal jabaram tamit. Noonu la histoire bi tasee ca dëkk ba, waa dëkk bi yépp jot ci, waaye muy dox ba tàbbi ci noppi ki nga xamante ni mooy Astu. Astu nag daal di comprendre que ne lii moo taxoon borom këram bëggutam am ak moom doom, waaye nekkul ko ne da koo trahir. Mu daal di décider nag génn dëkk bi dem faneen fu sore sori, essayer dund laneen, ndax moom mënul des ak koo xam ne mënul am ak moom doom te mënul sacrifier dundam bi yépp du am doom, ndax dafa bëgg ay doomi boppam yoo xam ne moom moo leen jural boppam. Noonu nii la génnee dëkk bi daal di dem ngir dundi laneen. Waaye ki nga xam ne mooy Modou tamit di dund dundam, waaye di yar doomam ji nga xam ne moom mooy Abdou, ñu continuer di dund seen dund dund gu normal, waaye mu décidé tamit bañ a takk kenn, dund ak doomam rek. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon bu amoon ca dëkk booba. Li ngeen jàngee ci histoire bi dañ leen di bàyyi ngeen wax ñu ko ci commentaire yi. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente ne neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñi koy njëkk jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.